Bàyyeekoo ca Espagne, toll nañu ci 19 immigré yu nga xam ne ay doomu réew Sénégal lañu. Jamono ji ñu daldi leen téye fële ca Mauritanie. Bokk na ci ñoom ñetti jigéen ñu bàyyeekoo Espagne ak Italie ngir dellusiwaat fii ci Sénégal jaare ko ci Maroc. Gannaaw ba ñu yeggee ca Mauritanie nag, kilifa ya dañoo daldi rekk bloqué, baare seeni frontière, ne kenn du dugg, kenn du génn. Jamono ji nag métti na lool ci yile immigré, ndax ñu nga ca àll ba nekk fa ci anam gu jiggi dayoo boobaak léegi ay fan. Ñoom ñile nag bëgguñu lu dul duggaat ci seenub réew, ndax nee nañu yoruñu virus bi te it àndaalewuñu ko, ndax bi ñuy bàyyeekoo fële ca Tugal dara dalu leen woon. Jamono yi nag for nañu ci weeyu bay ne kilifa yu Mauritanie yi mujjee nañu sax nangu génnee leen foofee nga xam ne fa la ñu nekk, waaye nag dañ leen di gunge ba keroog ñuy jàll ci seenu frontière. Du ñàkk dinañ ci dikkaat ci sunu yeneen jotaayu xibaar.